Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox ma wax la li xew ci riimas kono sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër buuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul. Kër ngal gu yëgle kaay gi naan man di ab dëkk boo xam ne yëgle kaay gi ne ma nga fekk baax ca Jurbel. Yëgle kaay gi naan man la fa xew a yéemata doy waar. Benn waaye de moo di professeur, yëgle kaay gi naan man di jàngale jàngala jàngal gone yi ba noppi def lu yéem waa njaar yéem. Yëgle kaay gi naan man waaxu kay la def nal nali ba ca teen ba ni fa ca mbax dugg. Waaye yéen li duñu ci wax te kat ab jàngalekat la moomu di professeur. Yëgle kaay gi naan man lu ko waral li tax mu def li lee maa xam en tout cas daal ay waay métti na. Yëgle kaay gi naan man AG mi am lu tolloo 42 ans ci jëmi boppam, kenn ca ña nga xamante ni laa la wax ñoo di ay jigéen ñaaleem di ab beau frère am. Yëgle kaay gi naan man li kàddu yi mu yëkkati moo di des troubles de comportement doon na ko am léegoo lekk. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy laataa muy daanu saak ba ci jëmi boppam da koo sànni ca bit ca wetu teen ba rek la ko ni xër daw dugg ca teen ba fa la faatoo. Yëgle kaay gi naan man le 21 janvier gi nu génn di àllarba, waa compagnie de gendarmerie mu Njaareem, yëgle kaay gi naan man dañ leen daal di alerte ni leen am na cas de suicide boo xamante ne am na fii ci commune Kër Ngalgu. Yéeme na de, doy na waar. Bàyyi na ci ginnaawam, yëgle kaay gi ne soxna ak doom, te jamono ji ñuy def constat bi ci jëm boppam saak baa ngi ci wetu teen bi. Seetal li mett na, ëpp na tool. Yëgle kaay gi naan man moom kay ah kenn xamul lees ko mën a dippee. Waaw, daara ji nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ma nga fekk baax ca Kër Massar, ay américain di fa jànge, jafe-jafe yi ni dund. Yëgle kaay gi naan man am na ku rëcc wax ko déedéet xuma masik rom xuma. Yëgle kaay gi naan man ca Kër Massar la mbir mi xewe. Les Échos yëgle kaay ne ay citoyen américain di ay mineur ñu leen di torturer ci jàngal leen li nga xamante ne moo di alxuraan. Masik rom ci jëm boppam gone yaa nga naan ab prison la bu nekk ca biir daara ja pour fautif yi ak ñi nga xamante ne dañooy jàngul yooyu am kuro ci dem boole ji. Yëgle kaay gi naan man ambassadeur États-Unis ba jóg tey alerté. Ah maa la ko wax, lu ma la mën a xamal mooy ñeenti nit jàpp nañ leen ca daara ja. L'Observateur yëgle kaay ne défaut d'attestation d'ouverture d'un établissement privé, waaw lañ leen di toppe ci Sénégal, coup et blessure volontaire ci ay mineurs yoo xamante ni ay américains surtout lañu, mise en danger de la vie d'autrui. Ca dëgg dëgg liñ leen di toppe ëpp na, bëri na, ndax des nañ ci génnam déet lii jaralaaj looy laaj li xel ca Kolda lu mu ay waay booy wàcc leen, moytu leen yéen ñi nga xamante ni yéenay dawal. Yëgle kaay gi naan man accident de moo am, accident circulation ci jëmi boppam bu yéeme te doy waar. Am moto kub tracteur, yëgle kaay gi naan man ñoonu rinkum daje. So a yëgle kaay ne bi nu dajee ah ñaari gone laa la wax, kenn koo xamante ni 4 ans, ka ca des am 6 ans, ñoo ca loru. Lii duñu ci wax. Ah kay wax nag jot na sënkam. Yëgle kaay gi naan man ana supporters yi nga xamante ne ñoom la ñu teen ca Maroc, ndax lu fu nu mujjee, ndax àtte na leenam déet? Le Quotidien yëgle kaay ni ma bala cee kenn wax man maa ciy njëkk a yëkkati sama kàddu wax ca. Ma ne ko lan? Mu ni ma liberté provisoire ci jëm boppam lañ doon ñaan te may nu leen ko. Seen roi boobee, yëgle kaay gi naan man di roi sis yëkkati ay kàddu te naan Maroc ci jëmi boppam day nekk dëkk bu mag te da koy da wéy di doon. Yëgle kaay gi naan man jox na ay tànk jàpp ci diggante ñaari dëkk yi le Sénégal ak Maroc, proximité bi nga xamante ni moom la ñu am, jàmm ji ñu nekkee kenn du ko yàq, loolu la xamle. Ne fa yëgle kaay naan man li ma la ma ci mën a xamal mooy procès 18 sénégalais yi nga xamante ni ñoo di ay supporters, yëgle kaay gi ne demoon ca kan ba di supporter ngir gaynde yi ñu jàpp leen le 29 janvier ci jëm boppam lañ yóbbu seen li nga xamante ni moo di procès ba. Waaw, dañ ko reporté ba le 29. Yëgle kaay gi naan man ca Rabat. Ay waay taxawu leen sunu doom yi lee. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga yëkkati ay kàddu te naan day moderniser li nga xamante ni moo jëm ci wàllum justice laa la wax te du am benn jafe-jafe. Yëkkati na ay kàddu te wax mébétu état bi lee. Waa gër na ma ngi ci li jëm ci wàllum justice, ma nga naan mébét bi ñu am mooy fexe taxawal tabax justice boo xamante ni ci jëm boppam numérique souveraine lay doon, sécurisé ak inclusive, yokk cere doon lu ñeex. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay renforcer justice su réew mi askan sunu gaal ci dëgg-dëgg lii jar naa tàcc. Ci jooja la jamono Tribune yëgle kaay mi nga xamante ni faw mu yëkkati aw jaabu laasam joxe wax li mu xam ci réew mi askan sunu gaal, ma nga naan sacré dans un contexte difficile. Ma ne ko lan la? Mu ne ma football bi ci jëmi boppam ci réew mi askan sunu gaal ma ngay progressé ka màgg, ma ngay progressé waaw, waaye économique bi ci jëmi boppam ma ngay régressé di wàcc ni loola. Ay waay gaynde yi, ndax bu gouvernement ngi xoolan ci ñoom dëkk bi du gën a neex si le lion inspiré le gouvernement. Ma ne ko Tribune looy wax ni? Mu ni ma gaynde yi de bégal nañ ñu, assuré nañu, waaye gouvernement ngi ci jëm boppam fi mu toll ni tembe mi ngi traîner les pieds pour l'économie. Na xool ci gaynde yi lee daal di rendre économie bu mu performant. Te kat xanaa xamoo ne askan wi réew mi askan sunu gaal laa la wax li ëpp ci ñoom ñëpp a ngi xaar digge yi nga xamante ni moom leen fi diggee laataa ñuy toog ci ay Sénégal ak gayndeem yi. Habib Diallo yëgle kaay gi naan man ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ne équipe bi ñëpp ay jàmbaar lanu. Iliman Ndiaye ndax xam ngeen ni dikk na Thiès. Ubbil Thiès Info yëgle kaay mbir maa nga ni fa fang dëkku Pape Matar Sarr mi rakkam, waaye dëkku Abdoulaye Fofana Seck mi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man dafa tegoon ay yitteem yëpp ànd ak gaynde yi dem ca Maroc di leen jàppale ko gunge, bokk ci staff bi di leen taxaw ak xelal ca dëgg dëgg jàmbaar la. Le Témoin quotidien yëgle kaay ma ni ko loo wax ci CAN 2025 bi le? Mu ni ma laataa boobu ndax xam nga ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam ma ngay engagé la justice ci jëmi boppam dans l'ère numérique. Ca dëgg dëgg lu am solo la, refonder le pacte entre justice ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di citoyen, loolu itam lu am solo la. Loo Wax ci CAN bi nag, mu ni ma Maroc ak Sénégal, ñaari finaliste yi ci jëmi boppam, ndax am nañ chance wone seen bopp ci Coupe du monde 2026 gile. Te dëgg dëgg gaynde yi pare nanu. Xawma nag waa Maroc. Scoop Quotidien yëgle kaay naan man dañoo jëm ci justice bu gën a gaaw, gën a transparente, efficace. Ca dëgg dëgg lii lu am solo la ci réew askan sunu gaal gile. Waxaatal ci gaynde yi le. Révélation Quotidien yëgle kaay naan man ay mbir yu doy waar yoo xamante ni nara naa métti lool ci ñun ba nu nekkee ca Maroc. Gaynde yi voyagé TGV, sunu ñett gaynde yi nga xamante ni dañoo tawatoon nag, gaay am ay jafe-jafe laa la wax, te teewul fexe na ni woon Maroc ni ko bu nu amoon ñëpp absenté woon, ñu nag yow képp rek dong ak supporters yi ci terrain bi, du teeñu wulli la. Boot ba boot jeex. Sadio Mané ni mu boote équipe bi, nit mësu ko ne boote ci réewum askan sunu gaal. Libération yëgle kaay ni mal kii légende la. Tey ñu wax ci Sadio Mané mi lee. Yëgle kaay gi naan man moom mi nga xamante ni nekk na ñaari yoon meilleur joueur de la CAN. Yëgle kaay gi naan man moom Sadio Mané fekk na Roger Milla ak Ahmed Hassan ci doon ñaari yoon meilleur joueur ci CAN. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam yëmul foofu de, fekk na cercle fermé des joueurs ayant inscrit 11 bi, mooy ñi nga xamante ne inscrit nañ 11 bi ci phase finale. Yëgle kaay gi naan man Sadio fekk na leen, mooy meilleur buteur de l'histoire du Sénégal. Yëgle kaay gi naan man 53 bi la am moom Sadio Mané ci 123 sélection. Ca dëgg dëgg jàmbaar, am na ñaari bi. Yëgle kaay gi naan man am ñaari passe décisif ci li nga xamante ni moo di CAN 2025 gile nan ko wax. Waay waay, buteur la, jël na record bu yëgle kaay gi naan man meilleur passeur de l'histoire de la compétition, ginnaaw neuvième passe décisif bi nga xamante ni moom la am ci huitième de finale yi. Dépassé na Ivoirien bii di woo ci turu Yaya Touré. Sadio Mané, waxuma la Yaya, waaye ku dul Yaya sax dina la dépassé ci football Afrique gi. Yëgle kaay gi naan man mën nañ koo woowee jant football. Moom muy jàmbaar, dégg na fi ñaancoo, dégg na fi lu ne ci réew askan sunu gaal. Ñépp ko sargal, ànd maase booloo te naan nañ ko tudde mbedd yeeg monument yi. Jares na ko moom Sadio Mané mile. Yar gi ci moom, gëm Yàlla gi ci moom, ci dëgg dëgg bu ñuy wax du nu nuppi ci kile. Ñu dem Libération. Yëgle kaay naan man ndax wax nga ci mbirum Farba Ngom mi? Ma ne ko loo ca indi? Mu naan ma mbirum ñaari téléphone yile. Farba Ngom, kàddu yi nga xamante ni mook Serigne Abdou Aziz Gueye yëkkati nañ ko, ubbi la gi Libération. Yëgle kaay, mbir maa nga ne fa fang. Nanu wax ci procès gaynde yi lee. Yëgle kaay gi naan man Turbine. Ma ne ko loo wax? Mu ne ma renvoyé nañ ko ba le 29 janvier. Le roi Mohammed VI yëkkati na ay kàddu tey calmé. Maa la ko wax, na jàmm dellu si moo gën a wóor. Say laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi saa su nekk di ko àndee ak ñun, ñu koy àndee ak yéen itam. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, dellu itam di leen ci kontaane bu baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole dañ koy faral di wax saa su nekk te duñ tay di ko wax. Suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na kon béggee nañ leen de. Wallaay asim, kontaane nañ leen. Waaw, bég du weesu jërëjëf. Kontaan nan, kontaane nañ leen, béggee nañ leen, kontaane nañ leen, toccomikoo nañ leen, tiitaroo nañu leen, ñoo leen ndamoo. Ma ni maa leen sagoo yéen ñi ñuy teewlu. Sëriñ Abdou Salaam Sarr, sama xarit, borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mamadou Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Daam Kunta, di bëggee ma bigee jëwrin Ami Jabaay, sama xarit bi, maa ngi koy bëggee Yande Guèye, di bëggee Cheikh Wade, Pape Cissé, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Lat Diop, Ami Diallo, maa ngi bëggee Daba, waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Fall Café, sama xarit bi, Pulo Keba Dia, ñoom Mamadou Sow Diaw, Amadou, ñoom ñëpp, Abdou Kane, maa ngi bëggee Abdoulaye Diop, di bëggee Omar Diallo, di bëggee El Hadj Ngom, Seydou Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, Émilie Fall, di bëggee Baye Modou Yadd, Lamine Touré, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Xarijata Ñaan, Xarijata Ñaan, ñoom ñëpp ma bëggee naa leen. Ma ne ko ñoom ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen nag. Waaw kay, di wax ni bëgg naa lool, gën ngaa tedd bëgg nag. Waaw kay, bëgg du am yemukaay, da ngay continuer di bëgg rek. Waaw kay, kontaan ci soppee Fall Damel tarkal la, kontaan naa ci yéen ñëpp. Voilà, ayca ñu dem seeti liñ ciy toftal, ñu tegtal leen kaddu yi bàyyu Elimane Ndiaye, kaddu yu am solo yi nga xamante ni moom la yëkkati jagleel ko doomam. Moo tax gis nga nit, démb bi ma jàkkaarloo ak moom, mi ngi may xamal ni nit da nga war a fonk sa ay waajur. Waaw, boo fonkee sa ay waajur rek, yaru fu la say waajur teg nga tegu fa, lu ne mën nga ko am. Elimane Ndiaye, loolu bokk na ci secret. Jërëjëf, macha Allah, gars yi nañ ko teewlu.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Ah.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm ba. Ceebu jën ou maafe?
Maafe.
Mais pourquoi maafe?
Maafe neex na trop. Neex na trop et c'est parce que aussi quand j'étais avec ma mère, ma mère elle faisait tout le temps à la maison. Donc c'est de là que j'ai commencé à adorer. Et après, quand je suis venu au Sénégal, quand on mettait un plat de mafé, c'est moi qui le finissais tout le temps. Donc voilà, c'est resté avec moi. C'était une finale incroyable. Depuis le début de la compétition déjà, les joueurs ils ont tout donné. On a donné à 200% parce que nous on était en mission et c'était de gagner la CAN. Maintenant, voilà, c'était une finale un peu particulière qui s'est jouée à beaucoup de trucs.
Mais voilà, on a réussi à, malgré ce qui s'est passé, des événements un peu difficiles, mais C'est le secret, c'est travailler dur, écouter ses parents aussi, parce que moi c'est mon père qui m'a tout appris.
C'est quoi le secret?
Et alhamdoulilah, aujourd'hui je suis là. C'est mon père qui m'a tout appris, tout ce que je sais, c'est lui qui m'a appris. Alhamdoulilah.
On est tellement content.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, macha Allah. Papa, ñu ngi lay bëggee. Nga nekk papa yi Iliman Ndiaye, nekk lu yomb, mu nekk ndaanaan ku lu fàllu ndaanaan, waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, waaye monde bi yëpp, ku nekk yittewoo ko, ku nekk tey ji sañoon mu nekk sa doom. Loolu avant tout lan lay def ci yow?
Ah, ni maa ngi nuyu ñëpp, ah, di leen remercier ci seen taxawaay, muy mbooloo bi nekk fii yëpp, buuxante beeg, c'est normal. Waaw, parce que loolu xër la quoi, lii xër la, lii dara nekku ci. Waaw, mooy fu mu leen toll. Waaw, tey bu jouer équipe nationale di représenter nit ñi aussi, dañ ko jàppale, dañ ko jàppale, di ko ñaanal, di ko encourager, di ko critiquer bu defee lu baax, bu deful defee lu bon aussi ñu koy critiquer. Waaw, man sama doom la, doomu ñëpp la, te yaakaar ne sax ñoom ñoo ci ëppale, ndax sénégalais yi damay yeewu suba teel gis fépp ay drapeau, gis nit ñi di ma ni mais man nu mu demee noonu, ma ni man nu mu demee noonu. Donc daal man damay ñaanal sénégalais yi, di leen féliciter victoire Coupe d'Afrique bi, seen victoire la avant muy doon suñu victoire.
Sànq wax na ma ko, nee na lépp lu nekk ci moom yow yaa ko def ci moom, yow mi nga xam ne yaay papa.
Du man, du man, Yàlla rek la, Yàlla suñu borom la, parce que moom dafa am jom, dafa fas jom. Di nga gis ku yar doomam, jox ko toutes les qualités, bàyyi jaar ji, bàyyi ba jaar nii, moom mu jaar nële. Waaw, donc moom moo am fulla, am fayda, xam li mu bëgg, xam fu mu jëm. Ñun dañ ko ci encourager rek. Aussi il y a beaucoup de clubs qui l'ont soutenu aussi, club yi muy xarit yi, ñëpp dañ ci jàpp, parce que pour être un grand joueur, c'est l'ensemble de tous les des piliers, du rek benn nit. Papa ji mën na ko jàppale, def lu bëri ci moom. Moom bu ñàkkee fayda, bu fekkee paresseux la, du dem fenn. Quel que soit le talent, quel que soit le don, il faut le réveiller, te moom dafa bëgg liggéey. Incha Allah, dañ ko ñaanal Yàlla rek. Incha Allah, incha Allah. Te xam nga man déjà le sigil, parce que man fii laa juddoo. Non, ci kër gi.
Macha Allah, papa nee na ci kër gi la juddoo.
Kër gi laa juddoo. Maa ngi doon jàngee camp des gardes, camp GMI. Waaw, maa ngi fi laa doon jàngee. Donc man victoire bi vraiment suma papa ki nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bi xaare ko ci aljana firdawsi, suñu papa Serigne Ndiaye, El Hadj Serigne, papa Serigne Ndiaye, moom moo ma yar. Waaw, impliqué ñu culture, éducation, lépp loo xam ne xale bu ko amee rek fu ko neex dem. Waaw, fu ko neex dem. Dem naa Europe, France, dëkk yu nekk, mais su ma bëggee dugg ci loo xam ne du yoon, day mel ni sama papa moo toog nan ma boo ko defee rek di nga xam. Ma jéggi. Xam nga yar dafa am longue portée pour ëllëg la. Waaw, et ci laay profité nii, fierté la fa mu nekk de. Xam naa ni bu gisee sëtam, gis ñun ay doomam toog fii tey, ah, loolu de dara mënu ko fay. Loolu moom dara ko mënu ko fay. Waaw.
Pourquoi ngeen di waat Iliman Ndiaye fii? Pourquoi ngeen di waat ko fii fi nga xam ne fi nga cosaanoo yow?
Non, mais fii
Lan moo tax mu dellu si waat fi nga xam ne fi la lépp xewe?
Non, mais loolu question boo xam ne, mais bàyyam fi la dëkk, bàyyam fi la dëkk.
Ça montre aussi da nga am fierté, ça montre aussi da nga am fierté.
Mais bien sûr, c'est une fierté. Fii sama kër la, man fii laa dëkk, fii laa dëkk. Mais su mën naa ko yóbbu mën naa ko yóbbu fépp ci àdduna bi, mën naa ko yóbbu fépp ci àdduna bi, mais bu ñëwul kër baayam, fi baayam juddoo, demul fenn.
Ñëpp kontaan nañ.
Samay ami d'enfance yaa ngi nii, ay papa ma ngi nii, ñoom ñëpp a ngi nii.
Nee na xaritam la, ami d'enfance.
Ñoo fowandoo Sampaate, màggee Sampaate, defandoo lépp Sampaate. Kon ñu tamit kontaan.
Macha Allah.
Doom moo fi ñëw. Waa Sampaate yëpp aussi ñu ngi leen di remercier ci li ñu teeru ci suñu doom bi.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Kër goo gis rek am na kilifa, waaye bu fa kilifa bu nekkul am na ay mag. Waaw, ñii nag ñooy doon ñooy sunu mag, ñoom Mbacke Aliou Ndiaye. Ana Aliou Ndiaye mooy kilifa gi ci kër gi, mu ngi ci biti. Mbacke mu ngi nii, Aziz aussi mu ngi nii. Ñii ñëpp ñoo
Moom xamante ne bu baax ndax ñoo daan ànd guddeeg bëccëg.
Déconnasse.
Di dugg ci toolu jàmbur.
Ilimaan da daan dugg ci toolu jàmbur. Mais mënoon nga football?
Waaw, football bi après la ma dikkee quoi en fait. Waaw, moment bi mu ñëwee fekk maa ngi woon ci art bi, donc je le faisais d'une manière artistique. Waaw, don bi ma am ci football mooy côté, c'est le côté artistique. Waaw, loolu la amoon quoi en fait.
Mais Ilimaan nga teel ko jox bal.
Du man de, maamam la.
Ah, maamam moo ko teel a jox bal.
Waaw, maamam moo ko jox, parce que bu mu ñëwee ci kër ga doon jouer di lu mu gis rek weex. Waaw, maam ji nekk lan ñu jëndal ko ballon, on va lui acheter un ballon. Waaw, ba pare bon ma koy jàppale aussi, moom aussi moom fulla ak fayda quoi en fait, bëgg ko.
Jërëjëf papa, kon.
Lépp Yàlla la.
Tey dafa ñëw ci kër gi siyaare si, parce que fii la lépp commencé. Papaam di suñu rakk, yaroo fi, màggee fi, jànge fi ba ni mu demee en Europe. Waaw, tey ji Ilimaan di def li mu def tey ji, bu fi ñëwee, ñëwul fu mu doonul fu nga xam ne gan la fi. Fii du fi gan. Avant mu doon dem Coupe du monde, ñëw na fi. Boobu ba léegi aussi ñëw bi fii, ça lui réussit. Ba tax na il tenait même malgré que il rentre ce soir en Angleterre. Ma wax papaam foo mënti def na nga ñëw mu siyaare si kër gi, parce que fii la lépp commencé. Ñun aussi, toute la famille vraiment réunie, nous sommes contents de lui. Et tout ce que nous demandons au bon Dieu, qu'il le protège, qu'il le protège, qu'il fait une très belle carrière de footballeur, vraiment. Vraiment, on lui souhaite une réussite. On est très content de sa venue, vraiment.
Macha Allah, merci ah.
Waaw, maa ngi si jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Ilimaan Ndiaye ñëw Thiès tey, nga sañsee nii, def sa numéro 13, lan moo ko waral?
Parce que dama di bàjjanam, di fan sam. Kon nag bu fekkee doom dalaa yëg, saa bu ñëwee ñëw seet si la, dalay jaral. Moo tax ba coupe bi kan bi waree démarrer laa ñëwlu sama robe, créer sama fan zone ca sama koñ, jëndal xale yi mayo di supporter ba mu jël coupe bi ñëw fekk si ñu.
Nekk bàjjanu Ilimaan Ndiaye yombul.
Yombul de, yombul. Moo ma tippoo nag, moo ma tippoo moom ci boppam. Wax na ma ko léegi ci biir, daf maa tippoo, bëggal ma boppam rek. Kon xam nga doom bu la bëggee danga koy bëgg, loolu rek la.
Macha Allah.
Ñu am doom ju neex a bëgg.
Ilimaan Ndiaye, Ilimaan Ndiaye ngay bàjjanam, buy football ci terrain bi, lan ngay yëg buy football ci terrain bi?
Buy football ci terrain bi moom, sama borom kër moo la ko mën a wax. La veille lay bàyyi sama yitte yëpp, jaral na ma bañ a añ, jar bu gañee sax du ma reer, ndax xol bu sedd, mbégte rek lay yëg, mbégte.
Mbégte ngay yëg, loo koy ñaanal?
Di ko ñaanal rek Yàlla, Yàlla làq ko, defal ko gudd fan, may ko wér, ba lépp lu mu soxla rek mu am ko ci football bi, ay coupe, ay trophée individuel, lépp loo xamante ne rek mi ngi koy yóotu ci football bi rek, Yàlla yombalal ko ko.
Bi Ilimaan Ndiaye bi ci match bi final bi, bi arbitre bi tiré penalty bi, loo yëg?
Xanaa comme li Sénégalais yëpp yëg, mer rek, am naqar, ndax di gagné, di gagné ba final, à 2 minutes de la fin ñu sifflé penalty contre sa équipe, dafa metti, dafa metti. Mais nag dafa fekkoon ne jour boobu Yàlla ñun la àndal, Yàlla faral ñu, ndax gis coono bi ci xale yi daj, mu jox ñu ndam li.
Macha Allah, kontaan nañ.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Bàjjen, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Ngay bàjjen ci Ilimaan Ndiaye, mu ñëw seet si leen, yëg-yëg bi lan la?
Ah, xanaa mbégte rek, mbégte rek ak kontaan. Lii nag du ñu ne bulet, parce que yàgg na ko def. Depuis CAN bi passé bi mu ñëwee, papaam daf ko indi fii, parce que fii c'est la grande maison. Mu ñëwoon doon ressourcé wu quoi. Donc looloo waral tey jii mu ñëw ak fans yi quoi, fans yi mu am fii au niveau de Thiès, waaw.
Sa relation ak moom, sa relation ak moom.
Ah, Elimane suñu doom la, suñu doom la. Man ak papaam ñoo bokk benn papa, donc mbokk la, doom la. Mu nekk nag xale bu baax, xale bu yiw, xale bu jullite, bu bëgg ay bàjjanam. Man benn yoon lañ ma ko présenté, ça fait 3 ans gisante wuñ, mais léegi bi ma gisee daf ma laxasu. Donc loolu ku baaxul du ko mën, voilà.
Papaam tamit nekk ku baax, koo xamante ne saa yu ñëwee, lu mu gàtt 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 dina ko indi mu seet si ñu. Waaw, loolu la.
Mais ñu gis ne mbooloo ñoo ba bi ko ñëw seet si ko, nekk bàjjanu nit ku siiw yombul.
Yombul, yombul. Nekk bàjjanu nit ku siiw yombul, mais nag dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla. Xam nga, siiw positivement moo gën siiw négativement. Donc dañuy sant rek, dañuy sant bu baax.
Buy football, looy yëg?
Ah, boobu nag moom deretu njaayeen ji day taxaw, deretu njaayeen bi day taxaw. Wax dëgg Yàlla, buy football moom dootuñu nekkati moom. Man dootuma nekk. Lu nekk dinaa ko def, dinaa ñaan, dinaa julli, lu ne dinaa ko def rek. Loo xalaat rek dañ koy def.
Soxna si, ñu gis la nga ñëw di buuxante comme ñëpp pour gis Iliman Ndiaye, lu waral lool?
Xam nga lu ko waral? Jëf ju rëy ju nu jëf. Danoo jëf jëli jëfi jullit, danoo dem jihaadi, indil ñu coupe bi ci sant Yàlla ak jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko ngëm Yàlla gu mat sëkk ak sellal. Ñii dañ leen di ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam ci lu baax, ndax nag tubaarikàlla ay doomi jullit lañu, dañuy julli waxtu wi juróom, fokk seen ñaari waajur, xam lu baax, dënmal lu baax, doon ay jàmbaar, jàmbaar yi fàq dëdd, doon lu baax, seen ndey baax, seen baax baax. Ñii bu nu baaxul bal tàkk ci seen kaw. Iliman Ndiaye fii la juddoo, Sampaate, yaroo fi, papam fekk fii baax, tuwaar fa kàlla, mu ñëw fii, nii mu mel rek lay war a mën a mel.
Kon Iliman Ndiaye ci nitu Thiès yi la bokk.
Waaw, macha Allah, doomu kees la, di nitu kees, moo Pape Matar Sarr, xale boobu nga xam ne dama koy bége, muy sama soppe. Yal na ko Yàlla defal jàmm, mbarki yonent bi. Ñii lu nu song yàlla nañ ko daan, ndax nag danoo siggil Sénégal, rusloowun ñu. Xale yi am nañ jom, am nañ personnalité, waaye grâce à Sadio Mané, grâce à Sadio Mané. Dan ni tàgge boo gis am na jàppal diw, bu dul woon Sadio Mané coupe bi dinañu réer wan ñu ginnaaw. Moo am fit, jàmbaari fàkk tëdd, doon bañkat, bëgg lu baax, xam ne Sénégal xajul ci gàcce, mu gëm Yàlla, doyloo Yàlla, wóolu yonent bi ak Serigne Touba ak Seexu Tidiane, indil ñu coupe bi fii Sénégal. Ñun ñëpp a kontaan, vous êtes très contents, vous êtes très contents.
Bi tiré penalty bi, loo yëg?
Penalty bi, biñ ko tiré, sama benn dëkkandoo dañu ma: "Ah, dañ ne Mendy dañuy perte." Man ko nañ jékk lépp Yàlla. Mendy c'est une très bonne goal, goal bu bien la, macha Allah, toi fakal la.
En français, en français.
Xam nga, en français, je remercie les joueurs de Sénégal, de Lion de la Teranga, Edouard Mendy, maa ngi lay ziar, di la ba di la bége. En français, Edouard Mendy, je t'aime très fort, je t'aime très fort dans une gardien de la CAN de la nationale du Sénégal. Merci beaucoup, Edouard.
Merci. Macha Allah, loo yóbbante arbitre bi? Arbitre bi, loo ko yóbbante?
Arbitre bi dañuy tere saaga, ndax Jomaay bëggul saaga, waaye kon dinaa ko ñamal, waaye boo lëgee bu ko defatee naa siim cerey ndayam, gën cee cerey dëxin, gën cee cerey ndayam.
Jërëjëf.
Arbitre bi, wasalaam.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon teewlu, Iliman Ndiaye la woon. Donc mu ñëwoon fii ci Thiès Sampaate, seet si ay mbokkam, seet si famille bi. Macha Allah, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, kontaane ko, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ñu gis fi papaam ak xaritu papaam yi, ñoom ñëpp, macha Allah, ñëpp ñëw ngir soutenir ko, ngir féliciter ko, ngir ànd ak moom ci li nga xamante ni moo di ndam lu am solo lii lay. Jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci àdduna wërngal këpp, def ko ci Sénégal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine feggoog Mor Seck. Jërë ngeen.